Voilà, donc man la professeur Bamba Kane. Donc dama ñëwoon tey jii nii fii ci préfecture bu Guédiawaye ngir indi quelques lots ay produits sanitaires yoo xam ne moom lañ fi indi woon, ak ay savon ak ay gel, pour bokk ci xeex bi nga xamante ne nii moom ñëpp xam nañ ne mooy xeexu Covid 19 bi nga xam ne moo lëmbee àdduna bi. Ñëpp nag xam ne xeex bi dara du ko gagné lu dul set. Donc set googu noonu nag, nit ñi duñ ko mën a am fekk amuñu loo xamante ne nii moom la ñu war a raxasoog yu mel noonu. Loolu moo taxoon tey jii nii ñu ñëw fi tey ngir indil leen lot bi nga xam ne moom lañ ci doon indi. Waaw, indi ko ci préfet bi parce que préfet gi ñëpp gis nañ ne moom moo coordonné xeex bi fi mu toll nii. Mu nekk ci am yeneen ni bonne volonté yoo xam ne ñu ngi ko ciy jàppale. Donc ñun bu ñu nekkee aussi Guédiawaye, nekk fi autorité, président de la République teg ñu fi aussi pour soxla doomu aadama yi, lu mu gàtt gàtt rek ak lu mu néew néew, bu ñu tolloo ci xeex bu mel nii, faaw ñu ñëw wan préfet ne ñun tam ñu ngi koy jàppale ci xeex bi. Même si ci quartier yi ñu dëkk, tous les jours ñu ngi fa aussi di ci jàpp, di jàppale nit ñi ci lépp lu jëm ci wàllu set, leen jàppale ci lépp loo xamee ne peut-être dund la. Xëy na amuñu moyens yu bari, mais ñu ngi ciy jàpp lu ñu mën. Mais tey il fallait ñu wan préfet que ni moom weetul ci xeex bi, wan maire yi ak maire de la ville que ni weetuñu ci xeex bi. Loolu moo taxoon tey jii ñu ñëw jàppale leen ci mbir mi. Waaw, population bi nag, wax leen rek ñu toog seen i kër, c'est hyper important, parce que toog suñuy kër, képp koo xamee ne amuloo dox bu farata booy dox nga toog, loolu rek moo mën a tax transmission ak jokkalante bi nga xam ne moom la ñuy def virus bi mën a bañ a law ci askan bi. Waaw, defe naa ni dëkk yi nga xam ne yëpp def nañu loolu tey, commencé nañ ci gis résultat. Ñun ñu ngi ko ci def boobaak léegi, Yàlla mu ngi ñuy suturaal. Nañu continuer ci noonu nga xamante ni noonu la ko autorités yi bëggee, noonu la ko waaye docteurs yi bëggee itam. Waaw, sama dernier mot rek di woowaat nit ñi ci ñu vigilant, bañ a bàyyeeku. Affaire bi nag metti na, confinement bi metti na, mais lii du yàgg. Am nañ yaakaar ne incha Allah bu nit ñi respecté mesures yi comme ni ñu ko waxee léegi, ci kanam tuuti ñu fàtte ko. Mais pour le moment nii, président, mesures yi nga xam ne moom la jël, jël alal bu takkoo takku dugal ko ci xeex bi, bu fekkente ne ñun jàppale wuñ ko ci xeex bi, day mel ne mesures yooyu mën na échec, te su boobaa du doon njariñ ci askan bi.